Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu la.
Rahim salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi nuyu mbokki taalibe yi, di ñaanal sëriñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér, di barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Cheikh Amdi Moustapha Fall, di ñaan Yàlla na fanam gudd lool te ànd ak wér. Leen wax nag ñun dongay tey jii, dongay laxasaay, dañoo ñëwoon yoon jébbale si lii ñu am ci bineegar bi nga xamante ni dañ ko fas yéenee façon di ko jaayante, te bëgg nag ñëpp jàpp ci, ndax am na ñoo xam ñoo jaayante diw gi, ñu jaayante laaj gi. Ñun dongay laxasaay xam nag moom mooy yar ci loxoom tamit, ñu fas yéenee jaayante bineegar bi. Ñu bëgg fépp fu waay mën a nekk nga jàppale ñu ci, te ñuy ñaan suñu moom def luñ ci tawfeex yu yaatoo yaatoo yaatoo. Waaw, ñun daal bëgg nañ koo sasoo, xëy na dañ koo yeex a tàmbali nag, ay dongo lañ te dañoo néew doole, waaye ñu ngi ñaan suñu borom kàttan lañ ci barke Cheikh Amdi Moustapha ba lépp luñ ci bëgg mu mën koo def. Lii daal lañ fas yéenee jaayante ñun dongay lak takk der yi, nañ ci ñëpp jàppale nag, di ñaan ci barke suñu Tuubaa Cheikh Ibra Kawsara Fall TV gi nag moom jëm ca kanam.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.